Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb bu ñu yëkkati jataay bi te nekkoon ci 18 safar wala Ila Touba, ndax Ila Touba la gaa yi jële ci daara ji tudde ko suñu yoon wi, waaye daara jee ko moom, mais nag c'est bon. Démb bu ñu yëkkati jataay bi, sëñ Mbàkke, noo ngi tolloon ci sëriñ bi di ñu orienté, di ñu tànnal ahamiya yi nga xam ne mooy nekk ci xam-xam yi. Xam-xam yépp bokkuñu tolloo poids, déedéet, par benn benn la, bie jiitu, bie ca tege, bie ca tege. Looloo tax ci réew mi ku mas a dem ci daara yi mag ñi, boo jóge ci daara ji dem ca daara jële it, xam-xam ya nga doon jàng fee ak téere moom ngay jàng fii. Léegi la ñuy def léeg-léeg nit am diplôme ci barab sàngam, dem ci jenn daara wala école, diplôme ba amu fa sox, amu fa njëriñ, wala njëriñ la bariwul. Waaye mag ñi dañ daan orienté nit ñi te noo ko daan bokkale daara ji yépp nekk jenn. Mu ne démb ci bind bi, xam-xam yépp bi ci gën mooy xam-xamu tawxiid. Yàlla nañ am xam-xam boobu te bañ di jàng programme tawxiid te programme wuñu suñu bopp ci tawxiid. Ndax léeg-léeg nit jàng xam-xamu tawxiid ba am ci diplôme ba yëy cay sagar, waaye moom ci boppam nag théorie bi rekk moo fi nekk, waaye pratique bi nekku fi. Boobu nag baaxul. Doomu aadama dañoo bëgg bu fekkee am na xam-xamu tawxiid, xam-xamu tawxiid bi soppi ko moom ci boppam, defari jikkoom, mu nangu ne yàlla dong ngay yàlla. Waaw, yàlla dong mooy yàlla, mooy yónni yonent yi, ku dee da nga dekki. Mu nangu ne yàlla melokaanam bi, yàlla yàlla nangam nangam, yooyu yëpp xam-xamu tawxiid daf koy régleel nit. Te su xasee réglé rek am nga fondement bu dëgër, loo ca teg mu tegewu. Mu ne ginnaaw ga nag tafsira ca tege, wa baadahu tafsirul quraani, ñu naaw muy ñaar. Ñetteel ba mu ne thumma al xadiisu, thumma al xadiisu. Cey waaw, xaalahu daymaani. Xam nga soo jiitalee tawxiid ba mu def moom li muy def ci yow, nga teg ca tafsir mu mottali li muy mottali, boo duggee ci addis doo am problème. Boo beenee xam-xam yi njëkki bi wër te njëkki teg ci beneen. Sunu waxtaanu maag Cheikh Jeng mëla ca Jurbel te nekkoon Madinatu Munawwara, bun masaana aji dem këram ndeysaan. Waaw, yal na ko yàlla yokk wér. Cheikh Jeng lu tudd. Léeg-léeg nu dem fa maag docteur Ablaye Lam waxtaan ak moom ci yu mel nii. Waaye jiital li war a jiitu, boo ko defee doo am problème. Waaye boo jiitalee lu war te jiitu, léeg-léeg penc mi bari ay werante. Li ko waral mooy jiital xam-xam boo xam ne wërta jiitu ca morom ja, xam-xam bi daf lay dugal ci werante. Léeg-léeg nga jiital xam-xam bu warta jiitu, mu xañ la ak wegeel gi nga war ak weg boroom xam-xam yi.
Waaw, ndax xam-xam bi nga njëkke nii moom sañ-sañ bi mu am ci wax ci nit mayu la ko yow nga wax ci. Boo xëyee nag dugg ca xam-xam booba daf lay may sañ-sañu wax ci pénc lu la neex nga wax ko. Ndax lan? Fi nga dale jàng moo dul foofu. Ngeen baal ma ci ton bi may waxe, ngeen baal ma ci ton bi parce que peut-être yeewoogu leen yéen ñëpp, ndaxte 6 heures ci tege ëppagul 5 minutes. Waaye dafa am solo lii sëñ bi jàngale fii. Njëkke leen tawxiid, teg leen ca tafsir, teg leen ca hadis. Waaw, njëkke leen tawxiid, teg leen ca tafsir, teg leen ca hadis. Waaye bu nu njëkkee borte njëkke, dama ne te xam-xam yooyu am sañ-sañi wax lu ne, yow da ngay daal di tàmbali am sañ-sañ yow tam lu ne nga ñeme ko wax. Waaye boo njëkkee woon fi ñuy tàmbalee tawxiid, teg ca tafsir, teg ca hadis, su boobaa da nga am wegeel ci nit ñi. Am na kàddu yooyu doo ko wax mukk jëmale ko ci kilifa te doon boroom xam-xam mukk. Doo weddente it. Boo jiitalee xam-xam bi nga war a jiital teg ci ba ci war a tege, doo werante, doo bëri werante. Luy werante waxoo dëgg ak li nga wax wérut ak tegoo ko fenn nag. Non, doo yooyu doo ko xam, parce que nit ki wax ba nga jàpp ne li mu wax du noonu, waaye woo ko ne ko barab sàngam da nga faa juum wala nangam wala masalam sàngam, ndax seen lu nga ko jàmm ne ñooy. Waaw, jàmm ne ñooy. Noonu ko sunu ustaas boobu di defee, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, ustaas Abubakar Seck, yàlla na ko yàlla yokk wér, daana ko def. Waaw, day woo nit ne ko ndax xam ndax masala sàngam sañ nañ cee waxtaan, ndeysaan. Nga ne ko waaw, mu ne man de damaa gis ne téere sàngam wax na ca nangam. Nga ne ah, mu ne waaw, bu subaa dinaa jox gone téere bi mu yët la ko. Cey, waaye xoolal boobu liggéey. Waaye mag ñi kenn du ñoom, yàlla na yàlla fayal ñu leen. Waaw, ilaahi jaasiyan xayral xuruuni. Waaw, kon ñetti xam-xam yaa ngoog: tawxiid, tafsir, hadis. Wa xayruha min baadi saa wa zeyni ilmu tafaquhi. Mu ne bu ñu weesoo xam-xamu hadis, teg ca xam-xamu tafsir, teg ca xam-xamu tawxiid, mu ne xam-xam ba ca tege ci quatrième position mooy fiq, ilmu tafaquhi. Cey, waaw, ilmu tafaquh, a tafaquh mooy dégg. Isaa araada allahu bi abdil xayra yufaqihu fi diin. A tafaquh dafa yaatu nag. Waaw, dafa yaatu. Boo delloo ci waxtaani gaañi Imam Kanté, Imam Kanté, yal na ko yàlla yokk wér. Dafa am lu ko neex lool ci xam-xam, te day bëri léeg-léeg lu mu koy wax, ndax milieu ba mu nekkoon muy milieu étudiant yi. Luy loolu mooy fiqhul awlawiyaat. Fiqhul awlawiyaat mooy xam li ngay wax ak li ngay def lan moo war a jiitu. Ku amul fiqhul awlawiyaat, léeg-léeg mu gis awlawiyaat bàyyi leen fa dem ci yoo xam ne ñoom ay complémentaire lañ. Nécessité yaa ngi nii ngay ne ci ay complémentaire. Fiq mooy régler loolu. Gis nga nogay fi ne bu xamoon fiqhu waañ, bu toggee kum taaj mu neex. Tafaquhu fi suhuni waañ. Waaw, imaam Abdoulaye Ndaw, yal na ko yàlla yokki wér ca ndànd. Waaw, fiqhul awlawiyaat mooy kii togg lu mu war a njëkkee. Waaw, kii togg lu mu war a njëkkee, su paree lu mu war a mujje, kañ la war a suur. Dama ndaw ku naayu baal, kañ la war a suur, suppame kañ lañ koy dugal ci cin li. Waaw, géej gi nan la war a toll. Mayam foofu lu ko may fi ne damay wàcc rek fekk rajo bi fees dell ki ndaw ko ndaa di ma xaar. Togguma damay jàngale, togguma damay jàngale. Loolu ñu tuddee fiqhul awlawiyaat.
Ak am solo. Danañ koy faral di nettali ñoom imaam Yusuf Ka, yàlla ko yàlla yokk wér. Nee na waa ji dafa julli ba noppi di naafila, yaayam ne ko bàcc, mu ne cell. Yaayam ne ko bàcc, mu ne cell. Waaw, damay naafila. Ab xam nga lu ma lay doyee? Mu ne ko xawma ko, waaye damay naafila. Bàcc xàmmeewul naafila ak wuyu sa yaay. Ñoom ñaar bu ci gën a nekk farata, bàcc xàmmeewu leen. Nekk ca naafila ga ba yaayam jéppi ko, ñaan ko yàlla, ñaan nga dal ko baña, ndax da koo jéppi. Bàcc daa xamul fiqhul awlawiyaat. Waaw, te loolu daa jar a xam lool. At tafaquhu kon tawxiid, tafsir, hadis, fiq. Waaw, ñeenti xam-xam yi boo leen xamee daal di tàmbalee nite, tàmbalee dog yoonu gaañi, yor say bagaas nag. Yii yëpp it boo ci amutoon diplôme it, waaye am nga ci moyen, fu nit ñi toog nga mën faa toog, ndax su boobaa sa loxo set na. Waaw, ndeysaan. Mbokk yi, ñoo ngi ci dirasatun xawla al muridiya, ndax noo ngi ci yoonu 18 safar, ñépp a ngi waaj. Waaw, ñu yóbbuy cere ña nga ca, waaw, ñu yóbbu ñeneen ña nga ca. Ci ñuy wax ni sëñ bi tudd ko ci jàng fa xasiida yii ca la bokk, nu jàng. Sëriñ bi nee na nu jàng. Fasaari'u lil ilmi ajmaina, jàngi leen. Tollo nag ci xam-xam yi jiitu. Wa baada dil mazkuratil alaatu, mu ne ginnaaw ñeenti xam-xam yooyu, léegi nag xam-xami jumtukaay yi, al alaatu mooy xam-xamu jumtukaay, xam-xam yi nga xam ne ay gopp la. Waaw, xam-xam yi nga xam ne ay gopp la ca tool ba, xam-xam yi nga xam ne ay bindukaay la ci nit ñi, xam-xam yi nga xam ne ay ordinateur la ak ñoom seen yooyu. Ñu ne ko waaw, mu ne aani alal xasabi yahudaatu kan naxwi, kan naxwi, xam-xamu naxwu, xam-xamu grammaire. Xam-xamu naxwu jumtukaay la boo xam ne bii boo tiimee texte buy wax ci tawxiid, xam-xamu naxwu moo lay wax fi maska yi war a nekk ba nga xam lu baat bi tekki. Xam-xamu naxwu, nun ñi déggul naxwu, léeg-léeg nit ñi déglu nu yàquk maska, fu nga tëdd nga ne ëw. Waaw, ndeysaan, sunu wëllëre wa. Waaw, Siise Jingi. Waaw, sunu wëllëre wa, wëllëre Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam ne lu mu bind mokkal na ko. Siise Jingi ma daan am ab kayam bu mag bi ñuy nekk rajo Dunya noog gaa yi, 37 émission yépp lay déglu, waaye day wut bindu kaayam. Boo ne an yadribu mu ne ëw, boo ne an yadribu mu ne ëw. Lu tax ëw? Parce que dangaa rafaa fu ñu war a nasab. Waaw, boo ne inna laahu mu ne ëw, ndax dangaa war a wax inna laaha. Ndeysaan, Siise Jingi mu nu toogee mu indil nu ko. Waaw, nijaayu Iran ndaw jële ci Kaffrine noonu lay def, ndeysaan, yal na ko yàlla yokk wér. Waaw, seet moo tax nun kenn ëpp noo fit. Waxoon naa ko Haj Malick Maodo bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Waaw, mu ne ma noo ngi leen di déglu, ma ne ko yaa ngi déglu ñu dëgëru fit. Mu ne mu ree ba sonn ni ma déet, waaye ma ne ko ah kay, yow nit koo xam ne ñi ko raw a ëpp ñim raw, bët bu set mu ne ca masala ya. Moo tax ñi nga xam ne Yaag ñooma xaw a tolloo alliwo, duñ la baal dara mukk. Saa bu ñu xëyee déglu sa audio wala sa waxtaan, buñ ca gisee baat ci la ñuy xëy, danañ ci am weer. Waaw, tabarkàlla, daañ la wax xamoo dara, daañ la wax da nga xamadi da moom daal mu nga noonu rek. Kenn mësu koo gisee rek. Waaye nag loolu moom ku ne ci xam-xam yi boo ko dawee du too wax, boo ca meree du too wax, booy tontu sab dox du gaaw. Ibnu Taymiya moo na ko jàngal, Cheikhul Islam. Bu dee ko wax nga tontu ko mukk. Waaw, sëñ Moustapha Sy bu mul al mustarshiduuna wal mustarshidaati. Waaw, nee na mbott yi ngoox nawet, kuy dem mbott mu ngoox nga tàcc ko, mu naa mu ne sa tool booy ci lu wér. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Ala kulli xaal, sëñ bi nee na bi nga jàngee tawxiid, jàng fiq, jàng ngeen bal, bi nga jàngee tawxiid, jàng tafsir, jàng xadis, jàng fiq, léegi nag duggal ci xam-xam yi nga xam ne ay jumtukaay lañu, ay gopp lañu ca tool ba. Waaw, ay jumtukaay lañu, lu mel ni naxwu. Ma ne naxwu mooy tax nga tiim ab texte gis maasuñu ko, maasuñu ko. Naxwu wax la masque gu nekk fu mu war a tege. Waaw, masque gu nekk fu mu war a tege. Lu tax ñu naan inna allaha te duñu wax inna laahi? Lu tax ñu naan lillaahi te duñu wax lillaaha? Lu tax? Waaw, lu tax ñu naan isaa jaa nasrullahi, nasrullahi, lu tax ñu naan hi te ñu wax nasrallahu? Lan mooy mubtada, lan mooy xabar, lan mooy nangam, lan mooy nangam? Naxwu moo la koy jàngal ba boo tiimee texte xam ko. Loo ko mooy mën ngaa tiimub texte changer ar masque ga mu yàq maanaama. Waaw, mag ña ay mag dañoo mas a daje, am ca mag ña ku ne nan nu baal nag, comme arabe la ñuy wax, ku jàngul naxwu bu mu ne oh. Mel na mag wax ko, ku jàngul naxwu daal bu mu ne oh. Kenn ca mbooloo ma ne ko neel astaghfirullahu, mu ne ko li may wax a ngi nii. Neel astaghfirullahu, mu ne ko li may wax a ngi nii. Astaghfirullahu kenn du ko wax. Waaw. Kon naxwoo ngoog moom la ñuy tuddee grammaire ci français. Mu ne bu la neexee nga jàng al bayaan, al arud, ngeen bal ma, al arud. Bu la neexee nga jàng al arud, xam-xamu jumtukaay la. Al arud mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay xamal ni ñuy tëgge xasida. Su ko defee nga xam buxóor yi, buxóor yi maanaam géeji xasida yi. Géeji xasida yi boo ci duggee nooy kontee baat yi, nan la nga di riimalee ba ñu tolloo, ban ba gan maska ñaata la ci war a am ba nga mën a am mustafilun failun mustafilun failun. Nga xam ne maska yu sukkoon yi la ñuy wàññee poids bi. Waaw, poids bi. Mag ñi tabarkalla tey fi ne lii ñu tiim nii mu naan awaluha alxuruji min dalali wa sha'ni nafu xalqi sil jalali. Da ngay gis ne baat yi gis nga ni mu tolloo. Xoolal boo demee ci xuqal bukaaw, xuqal bukaaw ala saadaati amwaati. Ñu ne waaw, mu ne tabkil araadi alayhim ka samawaati. Boo ko waññee da ngay xam ñaata sukkoon moo ca nekk. Waaw, booy def xasida ca yooya ngay dellu. Mu ne xam-xam boobu ko neex jàng, waaye léeg-léeg nit jàng xam-xam bi nag ba am ca diplôme te mënut a tëgg ñaari bayit. Waaw, te mënut a tëgg ñaari bayit, ndax shi'r dafa bokk ci ay affaire am, xaw naa nekk don tuuti kon mu doon ko. Ala kulli xaal nga jàng arud. Waaw, mag ñi daanañ jóge dëkk ba dëkk sàngam dem jàngi arud ca góor ga, bëgg a dégg naxwu dem kokki. Waaw, bëgg a jàng naxwu dem kokki ca borom muxaddima ba. Sëriñ bi nee na wal bayaani, ñi jàng xam-xamu bayaan.
Xam-xamu bayaan. Mu ne comme neex jàng ko. Xam-xamu bayaan mooy may nit ki hadis bii wér na, waaye lan lañ ci bëgg a wax. Arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahu al bayaan. Ki jàng xam-xamu bayaan bu tiimee hadis bokkut ak ki jàngul xam-xamu bayaan bu tiimee hadis. Am na koo xam ne kii mën naa déggub hadis waaye xamul li hadis bi di wax, mën na koo firi sax nag, ngeen baal ma. Moo tax nun li nu dugg ni yombut de. Te waaw, xam-xamu bayaan mag ñi nag dañ ko jàngoon, bu hadis ñëwee ñu xam li mu wax. Waaw, al bayaan. Sunu mbokkum daara Oustaz Sarr, fàtte naa tur wa, waaye ci penc mi la nekk. Waaw, xam naa balaa jataay bi jeex xëy na ma fàttaliku tur wa. Waaw, mu ngi ci alxadara almalikiya, Sarr la sant nag. Waaye tabarkalla léeg-léeg mu bayaanal la bayaan yoo xam ne jàkk ja ñi mu ñoo tàcc waaye danañ fottasu, ñi mu ñoo toj tàcc waaye danañ fottasu. Tabarkalla bayaana ngoog mooy mu ngay tiim texte bi xam kii lu mu bëgg a wax. Waaw, mooy may nit ki it lii kii bëgg a wax, man bu ma koy wax sama xeet nu ma leen koy waxe. Wa luxatil arabi wal maani. Waaw, wa luxatil arabi, luxal arab, nga jàng làkku arab. Waaw, nga jàng làkku arab. Mu ne loolu jëntukaay la. Waaw, tabarkal wal maani. Seet boo demee ci Masaalikul Jinaan page 44 jàpp 45, loolu ma doon wax ci la nekk. Mu nga bi muy wax nag jàngi ba wax la xam-xam yu am njariñ yooyu, daf caa tegaat nag kiy jàngi di wuti xam-xam lëm cay jublu. Fal taqsidu arbaatan. Waaw, la dabtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda, awaluha alxuruju min dalali, wa thani nafu xalqi sil jalali, thalithuha al ixyaahu lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Cey, kenn mësul gis li waay mbokk yi, ca Munawwiru Sudur la ko wax. Munawwiru Sudur. Waaw, nee na bu ngeen di jàngi na ngeen jàngi te jublu ca njàng ma ñeenti yëf. Su ngeen di jàngi jublu ca njàng ma ñeenti yëf, da ngeen am diplôme bi tax doomi soxnay jàng. Kuy jàngi loo cay wut? Mu ne génn ci réer, génn ci réer. Loo cay teg? Mu ne jëriñ mbindeef yi ca sa xam-xam ba. Lu ci teg dekkal xam-xam, lu ci tege jëfe xam-xam. Cey, waaw, nee na ñeenti yi kuy jàngi moom ngay yóbbu. Gis nga fii déggoo fi diplôme, déggoo fi poste, déggoo fi dara, déggoo fi werante. Da ngay jàng pour génn ci réer, da ngay jàng pour jariñ mbindeef yi ci sa xam-xam bi, jariñ mbindeef yi ci sa xam-xam bi, mbindeef yépp nag nga jariñ leen ci sa xam-xam bi. Ndax xam-xam boo ci góorgóorlu mën ngaa jëriñ, waaye benn groupe rek ngay mën a jëriñ. Loolu nag baaxut. Koy jàng da ngay jàng pour mën a jëriñ ñépp, waaye bul jëriñ benn groupe képp. Boo ci noppee dekkal xam-xam, bu ñeenteel bi jëfe li nga xam. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Màggal gaa ngi ñëw, yàlla ñu fekk buy dem, yàlla ñu fi bàyyi. Màggal gaa ngi ñëw, yàlla ñu fekk buy dem, yàlla ñu fi bàyyi. Te seek fekk fi Cheikh Mouhamad Mountakha tabarkalla, te naal yi àgg ba mu naalaat yeneen naal. Waaw, sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S la ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar, ak suñu mbokk yi di tabarkalla indi tàngal bi geeg pën sëk yéem àndal yépp ñu tuddee leen Fari Industrie ak ki bëgg a ñëw.
Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.